Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan naan Zamzam, lii la daan wax: Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli daa'in. Mooy allahumma inna nas'aluka, mooy Yàlla ñu ngi lay ñaan, ilman nafi'an, mooy xel bu teey wala xel boo xamante day ànd ak xam-xam, wa rizqan waasi'an, ak wërsëg bu yaatu, wa shifaan min kulli daa'in, te nga wéral ñu wala nga may ñu kàttan, may ñu wér gu yaram. Moo tax ñu ne Zamzam perfusion la, ku ko naan bépp feebar, bépp ñaagoro, borom bi da koy saafara mu set wecc. Ñu wax bismillah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli daa'in. Bismillah, ayca.